Samagal TV, gis nga ba léegi ñu ngi ci waajal foire bi nga xam ni mooy Sàmm gi Association. Tey nag ñu ngi ci benn kër goo xam ne xam naa ni tey sama waay dina ma wax ki mooy kan ci parrain yi, mu présenté wu ko. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé Dia, ñun lay fay di nuyu waa Samagal TV, di nuyu waa kër gi, di nuyu waa gétt gi yëpp ak waa tool bi muy Naaf Center Farm. Nga xam ne fu ñu nekk nii nekk benn baxan si Naaf Center Farm. Ñu koy ooyee Bergerie Madame Gadio. Waaye farm bu mag ba mu nga fële muy Naaf Center Farm, nga xam ne suñ paree war nañ fa àgga, incha Allahu rabi. Ku ñoo dalal nii nag mooy Alaaji Gadio. Ñu gën koo xamee si dàlli réew mi. Nekk kenn si biir réew mi koo xam ne mi nga yëngatu si wàllu jur gi. Waaye emut si boole ko ak tool ak mbéy. Ku ne jur ne béy. Moom ñaar yëpp la boole te nekk fi koo xam ne royuwaay la si ndaw ñi. Wax dëgg Yàlla, nekk kuy béy waaram. Bañ na ko ba tuddee boppam daali réew mi. Lu gën a suufee ngir loolu dafay wane ne dafa suufeel boppam. Ñaareel ba tam dafay wane ne fu coono ñëwee pour mbiri réew mi, jëm kanami réew mi, moom pare naa pour dégg ko. Moo tax mu tuddee boppam daali réew mi. Moom la ñuy dalal, nga xam ne moom lañ tuddee jeune mâle, ñu tuddee ko junior male catégorie. Moom lañ ko jagleel ngir liggéeyam ak contribue bu moo contribue si développement secteur bi, muy wàllu mbéy mi, wàllu jur bi.
Macha Allah.
Moom Alaaji Gadio di daali réew mi. Kon ñun laa ne bismillah fii ci Samagal TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma ne ko président Aliou Lo bu Sàmm gi Association, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu gan yi Samagal TV. Jógee ko ba Sénégal, ñëw ba si biir Gambie bi. Am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne rek, waaw, kër gi moom seen kër la. Diggante Sénégal ak Gambie moom dara xëju fi. Lu rafet rek la.
Macha Allah.
Lii yëpp élevage moo ko waral.
Macha Allah.
Kon nga xam ne élevage lim mun a jur ci xeeti teranga bari na.
Bari na.
Yaatu na. Waaw, ñu leen di wax ne bismillah si kër gi.
Incha Allah. Tey lu boo ñuy wax ci càmm gi ak li nga xam ne moom nga nekk di ko def muy bay bi, kañ nga ci nekk?
Waaw, man nag dama yàgg ndax dugga si affaire yi mbéy mi dafa nekk si suma deret bi. Ndax lu ma yàgga, lu yàgga nekk si man la.
Nga bëgg ko.
Waaw, bu ma nekkee gune daal ba léegi daal, mbéy dafa nekk si suma deret bi di fa taw. Ba nga xamante ne nii Yàlla wërsëgal na ma tool bi nga xamante ne nii suma bi ma si nekkee ba léegi, dama ko boolente ak li nga xamante ne nii jur gi ñu ngi koy dundee. Yëpp maa koy fagul sama bopp.
Macha Allah, ok. Kon tool ba ay loo ma ci mën a wax, yow la ngay def ci wàllu tool?
Waaw, damay ji mboq, damay ji gerte, damay ji naka la tuddaati, elephant grass bi. Waaw, elephant grass bi moom mooy ñax mi nga xamante ne nii xar yi dañ koy dundee. Waaw, dañ koy weer ba mu wow. Suñ ko woowee ba mu wow, dugal ko si machine bi, mu nekk ngooñ. Am na boo xamante ne ni dama koy jox xar bi ni mu tooyee noonu. Dama koy jox noonu tam gars yi. Boobu tamit beneen xeeti calcium la bu am doole si xar yi. Waaw.
Mais yow ci en général, ci est-ce que di nga ci mën a am yan quantité nga ci mën def ci weer wi?
Waaw, fu mu nekk nii xam nga ñu ngi door a commencé. Parce que bu yàggut la def installation bi. Pour defal ko drip system boo xamante ne nii maanaam goutte à goutte la. Waaw, waaye dama daan suma loxo laa daan jël di ko di roose ñax mi. Di waaye boobu nag mun xawoon na métti nag.
Métti woon na.
Waaw.
Mais Yàlla def na
moom dugg nañ ci beneen étape. Te fu mu nekk nii su nawet bi jeexee, bëgg naa defaat beneen installation boo xamante ne nii 50 by 50 la. Waaye boobu mboq lay nekk. Nga xamante ne ni 3 weer bu nekk rek bëgg naa teg 50 saaku mboq.
Macha Allah.
Waaw,
Ah, yow de problème bu Sénégal am ak ci li ñu nekk, dafa naa ni yow ci nga nekk. Parce que fan yëpp ci la ñuy waxtaan sunu sàmm gi fële. Parce que xam nañ ni xam nga mbokk mi mi ngi jógee Ukraine. Lu ci ëpp.
Dëgg la.
Te Ukraine instant bi dafa am problème. Ñu ne nag tey il faut que ñu fexe ñun suñu réew yi ñuy bay mbokk bi. Ndax buñ koy bay dinañu permettre suñu aliment bi wàññeeku.
Dëgg la.
Tey lu ñu mel ni ñoom président Abou Kane ak ñoom Sidi Ndaw mii di parrain bi, dañ ci nekk di ci wax far Yàlla yow ñëw nga nekk ci. Xam naa ne bis bu demee ci foire ba, loolu war nga ci gën a mën a taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Gars yi liggéey ci sax lu am solo la. Lu am solo la. Bu ndey jógee ci loolu nag, ci élevage bi nag, kañ nga nekk moom élevage bi?
Élevage bi ñu ngi ko commencé élève su dee élevage laadum la, ñu ngi ko commencé 7 at ci gannaaw.
Macha Allah.
Waaw, 7 at ci gannaaw daal ñu ngi yëngatu si wàllu élevage bi.
Ok, ci yan saa nga liggéey?
Waaw, maa ngi liggéey si saa yi magistrat bi, maa ngi liggéey si saa yi Bosco bi, Gandi bi.
Ok.
Waaw.
Macha Allah. Kon daal yaa ngi jëflante ak sama gars yi waa Sénégal bi.
maa ngi Jëflante gars yi. Waaye man nag si li ma gën a faratal nag, man embauche laay def. Man damay jël laadum yi di leen jaxase wa di leen croiser ak yeneen xar yi, ndax man suma intention mooy képp koo xamante ne nii fi doomu adama nekk rek, am ngénte wala nga soxla xar rek, nga mën a am xar.
Très bien. nga mën ko Macha Allah.
Waaw, man ci secteur boobu laay Man
Mais loolu nag mooy njëriñu élevage.
Loolu nag loolu mooy njëriñ bi quoi.
Man ci fànn yooyu Waaw.
Macha Allah, kon daal yaa ngi def croisement yi.
Waaw.
Kon xar yi ni gis ni ci tool bi.
Waaye tamit nag am na ay laadum yoo xamante ne nii maa leen juddule ci biir réew mi. Waaw, ay champion yoo xamante ne nii bëree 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 bëri. Waaw, yoo xam ne nii fii suma loxo lañ Waaw, ci ay laadum.
Ci yow lañ juddoo.
Waaw, waaye li ma gën a farataal dëggantaan. Waaw, man nag ci xari ndawal lay liggéey.
Ok. Kon yi nekk ci tool bi nii, yan temps la ñoom?
Waaw, suñ xam naa ne saa yi bosco bi mu ngi fa, saa yi magistrat bi tamit mu ngi fa bu baax a baax a baax.
Instant bi Ok, maal lan moo fa nekk, maal wala jeune mâle?
Damay liggéey si magistrat trop. Waaw, ay maal, ay maal.
Ñaata maal fa nekk?
Waaw, ñetti maal mu ngi fa daal.
Muy kan ak kan ak kan?
Waaw, ñaari saa yi magistrat lañ. Waaw, benn bi saa yi gandi bi la.
Ñu toll ci ñaata at?
Waaw, 2 at ak nangam.
2 at.
2 at ak nangam.
Ok, maal yeneen ki catégorie yi?
Benn catégorie gi moom daanaka jeune mâle la rek.
Jeune mâle rek ñoo fa nekk. Macha Allah. Mais kon daal war nañ la mën a xaar ci côté boobu, exposition boobu.
Waaw, incha Allahu taala, ñu ngi see préparé, ñu ngi see toog. Because waaw, suñu naataango ki nga xamante ne nii Baye Gomes mu ngi nii, moom moo amee wàlli fànn boobu noonu yëpp. Waaw, lépp li nga xamante ne nii rek lu ñu war a def la si secteur boobu noonu rek, moom moo ko féete. Waaw, moom daal moom moo amee kàddu Naaf Center moom.
Ok, moo ko.
Waaw.
Naaf Center mooy ferme.
Waaw, Naaf Center mooy Naaf Center Farm.
Lu muy tudd, luy naap, lan mooy naap?
Naaf Center nag mu ngi jugee ko ci kàllaama boo xamante ne nii ñun bi ñu nekkee gune, dañ daan toog ci benn kuréel boo xamante ne nii suñu idée mooy woon yëpp pour dem Europe, dem tekki, ñëw tabaxaat réew mi. Moo taxoon ñu tuddee mbir bi naps. Naps soo ko déggee rek mooy ñi nga xamante ne nii dañ naapse bugg a dem ci réewi tugal yi, daan seen doole, waaye ñëwaat ci biir réew mi, tuur fi seen doole.
liggéey ñëw Loolu ok.
Waaw, loolu nag Yàlla yombal na ko.
Yombal na ko quoi, macha Allah, loolu am na solo.
Incha Allah.
Ah, kon xam nga mu sànni tuuti kàddu rek, mais jox ko mu sànni tuuti kàddu, mais grand, tur bi nan la?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar di leen nuyu yéen ñëpp. Di dal di leen wax ngeen dal jàmm. Waa Samagal TV. Waaw, man maay Baye Gomes. Waaw, di doon rakka ci ki nga xam ne mooy El Hadj Gadio. Waaw.
Tey noo leen préparé foire bi ak tey noo mën a wax ci bergerie ba la fa nekk la liggéey bi nu mu demee?
Waaw, macha Allah, loolu dama ci sawar a tontu parce que ñun xeetu élevage bu ñuy def yaatu na lool. Waaye ñun lépp lu ñuy préféré pour exposer rek day doon li nga xam ne luñ juddul la. Waaw, parce que élevage ñaar moo am. Boo recruter da ngay xam tamit naka ngay recruter, mooy premièrement xam nay croiser ba croiser pare tamit nga mën a def sélection. Léegi ñun moom saa su nekk lu ñuy mbébét mooy lu ñuy présenter rek doon li nga xam ne naissance yi yëpp fii la juddoo ci biir réew mi, pour ñu mën a wane suñu liggéey ak càmm gi tamit. Bu ko defee ku nekk mën a jàngee ci loolu. Parce que élevage, comme ni may wax rek, lu muy boole dafa bëri quoi. Parce que foire bi tamit li nga ciy jàngee dafa bëri. Di nga gis ay sujets yu xam ne tamit xëy na mënoo mosoo xam ne mu ngi ci biir réew mi. Dina bëri li nga xam ne yaa ngi ko doon mbébét te boo génnee ci ngay am occasion pour mën a gis li nga manqué tamit sa biir gétt, mën nga xam foo koy wutee ji. Waaw, ba pare beneen bi tamit day tax tamit nit ñi mën a gën a xam tamit càmm gi fu mu toll ci réew mi ak liggéey bi. Waaw, ñu bëri tamit day doon lancement bi nga xam ne dañuy xam tamit Gambien yu bëri dañuy xam ne laadum yi tamit ñu ngi ci biir dëkk bi. Waaw.
Macha Allah. Kon daal gis nga ni laadum bi am na njëriñ ci càmm.
Waaw, am na njëriñ, am na njëriñ ci ñaari fànn yëpp. Parce que tey boo xoolee métissage yi ñuy wax ni tey, bu njëkk ba azawaat yi ngay dugal, tchadien yi ngay dugal, tulaabeet yi ngay dugal, da ngay xool ne tey mën na la jël exemple benn 10 mois wala 11 mois pour xar yi nga mën a gis yenn dayoo ci ñoom. Mais avec laadum bi day gaaw, 6 mois rek nga gis xar bi dayoo bu muy indi. Nga xam ne tamit la xar yi dañoo wute. Waaw, loolu dafa tax tamit liggéey bi gën a yomb. Waaw, ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàll boobu. Waaw, fa gën a yombal suñu liggéey.
Ok, wàllum gérance bi nag fii ci Gambie, mooy yor bi ak xontu beeg yooyu, noo ko gisee?
Waaw, xont bi benn boor métti na, métti na trop. Waaw, franchement, parce que tamit soo seetloo lu tax mu métti mooy ñun lépp lu ñuy luy dugg fii rek du wàllu xont bi rek, même ba ci garab yi. Lépp biti réew lay jógee. Ñun amuñ fi li nga xam ne tey moo ñuy ci loolu la ñuy sukkandiku. Tey fu toll nii, Yàlla tere traité ko, bu frontière bi tëjoon fii day métti. Parce que tey am na yenn xeetu garab yi nga xam ne xëy na di nga am yenn cas yi sa bergerie. Foo nga woote Sénégal wallu muy vétérinaire tamit. Fànn boobu tamit yéen ci ëpp ma xaama. Da ngay gis ne tey su fekkee ne tey yenn cas yi da nga koy am fii mu dal xar yi, comme ay toxémie, wala nga am ay xar yoo xam ne dañoo am mamit, xam nga, war a prolapsus. Tey su fekkee ne tey amuloo vétérinaire bu xarañ, ba pare garab yooyu noonu amoo ko fii ci biir dëkk bi, pour xar boobu noonu pour mu mucc day metti.
Day metti.
Waaw, loolu yëpp ñu ngi koy jànkonteel. Wàllu dund bi tamit beneen kaayu boppam la.
Ok.
Macha Allah.
Kon daal mu nekk loo xam ne lépp war nañ ko exposé ci foire bi ñu jëm. Kon Grand bi, nga tëj rek, loo joxal grand bi mu tëj, ñu ma laaj ko rek, tey fan nga toll yow ci espace, fan nga amagum ak fan nga bëgg a dem, ban espace nga am boo xam ne yow nga koy bayee ak fan nga bëgg a dem?
Incha Allah.
Waaw, man kay fu ma bëgg a jëm moom, 2000 xar daal laa bëgg a jëm de. Waaw.
Pour tabaski wala pour lan?
Pour embauche.
Pour embauche, 2000.
Waaw.
Macha Allah, mën na nekk.
Voilà, fa laa bëgg a jëm daal si kattani borom bi.
Macha Allah.
Te am naa yaqiin ne dinaa fa egga, ndax li dafa eggali rek mooy jur gi lu mu métti métti rek. Boo demee ba xeex dund rek, yow Yàlla mun na laa dimbali rek, am nga bunt.
Ok.
Waaw, waaye en tant que xeexuloo dund, fi nga bëgg a jëm dong dafay naqari. Ndax maa ngi togg si benn espace boo xamante ne nii, ah, foofu su ma si pare. Waaw, waxuma suma jur gi rek, waaye gars yi sax mun naa leen di mun naa leen di supply éleveurs yi.
Mën Incha Allah.
Waaw, te ñun see togga, man see togga ak suma ay naataango yoo xamante ne nii bitim réew lañ nekk, ñoo xamante ne ni daal am nañ espace yu yaatu yoo xamante ne ni daal mun nañ cee def tamit lu yéeme pour loo xamante ne ni njëriñal askani réew mi laa nekk. Because fu mu toll nii, wax naa ne képp koo xamante ne nii da ngay yar jur, il faut nga jël matuwaay ci wàlli dund bi. Ndax diggante 6 weer si gannaaw ba léegi, li fi changé si xeeti prix bi dafa doy waar, dafa jéggi dayo.
Dafa, non, dafa doy waar, dëgg la, dëgg la, Dëgg la.
dafa jéggi dayo. Ñun xam nañ loolu.
Waaw.
So moo tax nag ñi nga xamante ne ni Yàlla dimbale na leen ñu am espace, nañ fexe use espace boobu noonu pour mun a dimbale seen bopp, dimbale askan bi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi lancé appel boobu noonu bu baax a baax. Na ci éleveurs yëpp bàyyi xel.
Ok. Mais yow ci côté tool bi nag, da ngay instant bi ñan ngay jaay? Éleveurs yi ngay jaay wala dafa am usine booy jox?
Waaw, am na éleveurs yoo xamante ne nii yu bari man la si man la ñoo jëndee xar yi ndawal. Waaw.
Non, non, ci tool bi daal li ngay bay laa wax.
Li ma béy. Waaw, ëpp doole bi yëpp si biir réew mi laa koy jaayee.
Ok.
Waaw, li ma béy, ndax man si orange laa yëngatu. Ak ci mandarine.
Ok.
Waaw, ak si pépinière yi.
Macha Allah.
Ndaw yi.
Ok.
Waaw, ci yooyu laa yëngatu.
Delluwaat ko ci biir réew mi.
Waaw, delluwaat ko ci biir réew mi.
Ok, macha Allah. Ah, loolu am na solo. Tey kon nag NAPS, ah, NAPS.
NAP Center.
Bu koor, foire bi jeexee war nañ ñëw defal moom journée.
Incha Allah, incha Allah.
Ah, parce que li muy def c'est très intéressant. Lu important la.
Balaa foire bi di jeex sax moom nañ fa dem yundu.
Voilà, waaw, mën nañ, voilà, voilà, nga dëgg ci biir foire bi.
Incha Allah.
Mën nañ fa dem yëndu.
Waaw.
Waaw, parce que loolu lu jar a wane la, parce que lu important la, mais kilifa yi, gan yi ak ci leen.
Kii mooy Pa Omar, le Revolution TV.
Pa Omar, Revolution TV, waaw. Pa Omar, ziar na la.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di delloo ziar waa Samagal TV.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Di am kontaante si yéen. Loolu ñëw ci Gambie fii.
Macha Allah.
Ah, nga xam ne ñu ngi waajal foire, ngeen ñëw teewe fi lii, dañoo am kontaante bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Yow defe naa ci communication nga nekk.
Waaw, ñu ngi si wàllu communication.
Ah waaw, kon kay maa yow xam nga buntu bi. Ah, noo gisee liggéey bi fu mu toll nii ci gars yi?
Waa, gis nga liggéey bi moom jaar na yoon bu baax a baax a baax. Te Gambie ñu ngi avancé. Bu xool 5 at, 7 at ci gannaaw, suñ début élevage ak léegi, am na changement bu baax a baax a baax.
Ok, am na changement.
Waaw, te maas yi ñii di Alaaji Gaajo, ñoom président Aliou Lo ak ñeneen ak ñeneen, play neen rôle bu ama am solo Si élevage si Gambie.
Macha Allah. Ok, kon yow tamit yaa ngi wàcc li nga xam ne mu ngi foire bi, yéen a ngi koy wàcc.
Waaw, ñu ngi waajal foire bi.
Waa lan TV sax?
Waa Revolution TV.
Revolution TV.
Waaw, Revolution TV, ñu ngi waaj foire bi bu baax.
Yow yaa da nga nekk ci sàmm gi wala da nga nekk di ci sàmm ji.
Maa ngi ci sàmm ji, maa ngi ci Waaw, ñun moom ñu ngi ci wàll
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu am na solo. Kon daal ñu waajandoo ko.
Ñu waajandoo ko.
Incha Allah.
Incha Allah.
War a nekk mu, waaw, mu nekk relève quoi.
Waaw, baax na.
Incha Allah. Kon grand lan, waaw, lan mooy contact bi?
Non, sëñ bi kaay, kii mooy oncle Amad.
Oncle Amad sama waay jaa ngi moom oncle.
Asalaamaaleykum.
Oncle, dama naa la de.
Cissé, Cissé Dia, nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Lépp jàmm. Waaw, oncle léegi nii, mais lépp jàmm.
Sant bu wér, alhamdulilah.
Kon Yaa ngi waaj?
Waaw, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj.
Ah, maa di nga exposé incha Allah.
Incha Allah.
Bu ne oncle, naka champion bi nag?
Waaw, mu ngi fa, champion baa ngi fa.
Maa gars yi xëccoo woon ko jël si ko.
Gars yi, waaw, ñu ngi ko xëccoo nag.
Mais da ngaa bañ.
Waaw, dañ xaw a bañ. Baa ñu ras ba si kanam.
Non, ah, mais maa ngi mi ngi produire.
Waaw, mu ngi.
Di nga ma indaale produit.
Incha Allah, incha Allah.
Ah, mais Samagal TV, xaar leen.
Na ko gars yi xaar.
Champion espoir bi gagné woon Gampras day ñëw indaale produit am, loolu tamit lu am solo la.
Waaw, lu am solo la.
Oncle, kontaan nañ.
Ñoo far.
Jaajëf waay.
Jaajëf Cissé.
Grand, léegi adresse bi lan la? Yi nga xam ne ñoo tey ñi nga xam ne bëgg nañ xam liggéey ak yow.
Waa, li ma adresse waa réew mi rek.
Ay.
Nañ xam ne Gambia réew mu ndaw la.
Ok.
Na élevage yëpp bokk ndey bokk baay.
Macha Allah.
Juboo, loolu mooy yóbbu réew mi kanam.
Moo ko yóbbu kanam.
Waaw, ci fànn yëpp.
Macha Allah.
Waaw, élevage. Lii taranga rek moo mun lii.
Waaw.
Waaw, nit jógee ko ba Sénégal, ngeen ñëw def jaloore bu réy bii.
Waaw.
Waaw, lii sàmm rek a ko mun.
Sàmm rek moo ko mën.
Waaw.
Dafa barkeel nag.
Waaw, amul beneen business bu mun lii.
Dafa barkeel.
Waaw, kon nañ fexe ba ndaw yi buñ ko yàq.
Numéro bi lan la?
Waaw, 76 10 122.
Waaw. Ok.
Waaw, Naab Center Farm, Alaaji Gaajo, dalli réew mi.
Fu mu nekk?
Bonza Jamba Njeli.
Dañ fa ñëw, Samagal TV, xaar leen ñu ak Naaf Center, ñu ñëw def fa reportage bu am solo.